Ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyuwaat, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay yépp, di ziyaara mboolem kilifa diine yi ci Sénégal ak kilifa aada yi ci Sénégal yépp, di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Tey nag ñu ngi dellusiwaat fii nga xam ne ci suñu manzila yi la bokk. Ngeen xam ñu toujours ñu ñëw fii di tànk xam-xam ak njàngale, di leen ko indil, di leen ko jox, ak fu ngeen mën a nekk rek, ñi ci biir réew mi, ñi ci Italie, Europe, Amérique, fu nekk rek. Tey nag li ñu taamu pour waxtaanee kook moom mooy li ñu gis mu xew Sénégal actuellement. Ku ko waxul it di nga ko joxoñ, mooy saaga yi nga xam ne ay xale yoo nga xam ne que xëy na peut-être ñi ngi toll ci wàllu yar leen, ñi ngi toll ci wàllu jàng àdduna, ñuy saaga ay kilifa yoo nga xam ne que ñoom seen àdduna jag na ba noppi. Am na ci ñoo xam ne seen àllaaxira jag na. Ñu nekk kilifa yoo nga xam ne ku leen joxul wàccuwaayu ziyaar ak wàccuwaayu cofel, war nga xalaat ci ñoom lenn lu dul di leen saaga. Te saaga yi kat doo ko teg ci lu dul li kilifa gi wax rek, wuute na ak li ma bëgg wala wuute na ak li ma xalaat, nga làqu ci sa benn clavier di saaga koo nga xam ne que xëy na yilif na sa junniy morom. Kon loolu lu ñu war a seetaat la. Comme ñun nag dañ fi nekk rek di doxal loo nga xam ne que xew na, ñu war cee xool nuñ ci laawante biir. Moo tax ñu seet si oustaz tey pour mu indil ñu naka la ñu war a delloo si waat teggin bi ñu xamoon Sénégal ak worma bi ñu xamoon Sénégal ak teraanga bi ñu xamoon Sénégal. Jàpp naa ne mag ku koy teral ku ne di nga xalaat ci moom lu dul di ko saaga. Mag moom boo demee ba di ko saaga rek, siqatoog moom teraanga. Fa tabarakallahu, oustaz, ñu bàyyi la nga yaatal ak ñun, jox ñu ay darsu ci loolu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ñuy déglu di nu seetaan, sunu image ak sunu kaddu di bawoo fii ci université bu am solo bi muy télévision Wilane TV. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi directeur télé bi muy Alioune, Serigne Alioune Wilane mu baax mi, ak mboolem technicien yi koy jàppale. Mu dugg nag ci sujet boo xam ne bu intéressant la, tabaarakallaahu, bu suxal ñëpp, ndax am réew buy dem ba di glisser dugg ci phase boo xam ne mag ñi ñemewuñ ko woon, kenn ku nekk war nga tiit, te mooy kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nit ñaa ngi koy gongi di ko jóor nitu Yàlla yi. Te itam tabaarakallaahu, bu jëkk ña ko daan def dañuy làqu fu sori di ko def, ñu naan bés bu ñëwee ci réew mi day, bés bu ñëwee ci réew mi. Bu ñu demee ba ci biir réew mi ngay nekk, am audace, am fitu yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru nitu Yàlla. Waaye mbir mu nekk, li boroom Laxdar yi wax nii, daganul ci jullit muy jëf jenn jëf te xamul lu ca Yàlla wax. Bu fekkee ni gëm nga Yàlla rek, da ngay jéem a leerlu ba xam lii ngay bëgg a def bokk lu ci Yàlla wax wala lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te buur bi tabaraka wa taala wax na ci xadis al qudsi yi nii: man aada li waliyan faqad aadantu bil xarbi. Képp ku ma loral waliyu, yaa ma attaqué guerre, wala boog attaqué naa la guerre. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu, yal nañ ko Yàlla fayal, bi mu koy firi def ni Yàlla wax na ci xadis al qudsi, nee na: man aada li waliyan faqad aadantu bil xarbi. Mu ne Yàlla nee na ñi ma amul lu dul ñoom ci kaw suuf, ku leen teg baat bu nit ñi yàkkamti, dinaa la topp ba ci say sët. Waaw, ñi ma amul lu dul ñoom ci kaw suuf, ku leen teg baat bu nit ñi yàkkamti, dinaa la topp ba ci say sët. Te lu mu ci mën a doon, tooñ baaxul. Wax naa ni réew mi dëgg la, cëriñ gi fals nañ ko, cëriñ gi ku ne xam ne fals nañ ko, waaye des na ay gaay yi Yàlla yoo xam ni ay jàmbur lañu, ñu nga ca seeni farata ak seeni sunna ak seen kurus ak la leen seeni waajur tënkoon. Dem caa dema dem ba mu wóor ne am nañu Yàlla, nga yëkkati kàddu goo xam ne moo xam directement ci ñoom la jëm wala indirectement ci ñoom la jëm, fa ñu toog seen xol ma nga tàng jër jër jër. Foo mën a nekk, fittug sunu borom dina la fa fekk, ndax ku bàyyeeg Yàlla rek Yàlla fayul la. Dal ci kaw nitu Yàlla yi, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin sunu sëriñ nee na deru nitu Yàlla dañu ko empoisonné, dañu ko tooke. Waaye la ca yéeme mooy dafa ànd ak piège, ndax dañ caa jaxase ak lem. Soo tàmbalee di matt deru nitu Yàlla, doo bàyyi, ndax lem gi moo lay fàbbi.
Waaye yëguloo ni lem gu ñu posone la, booy suur rek di dee. Booy suur rek di dee. Ndax neex na lool ndax lem gi ci nekk, waaye dañ ko empoisonné. Dama la ci jox benn nettali. Benn waay bu dal ci kaw Cheikh Tidiane Chérif. Ñi am nañu ko bañ, ñu bañ Cheikh lool, bañ ko. Waaye bo ki nga bañ te yow tooñu la, yàqalu la, ma nga ca la mu nekk, yaa ngi ci li nga nekk, man nga ci maandu. Waaye yemul ci mbañeel gi, di ko yàq lu nekk, wax yu bari yu mu wax mu dajjati ko sànni, teg ci ay kàddu yu ñaaw. Ba waa ji mi ngi tudd Yuusuf Ibnu Abdirahman al Ifriqi, moom lañ def ci téere bi mu bind, ndax dafa bind ab téere tudde ko Al Anwaaru Rahmaniyati fi Hidayati al Firqati Tijaniyati. C'est-à-dire moom téere bi mu ko tuddee leer yoo xam ni mu ngi jóge ci Yàlla pour gindi mbooloo mi fàq di topp Cheikh Tidiane Chérif mi, pour gindi leen. Loolu tuddee téere bi. Waa ji Ghanéen la. Lu ne mu di ko yàq Cheikh, ba yàgg mu daal di jóge Ghana ni mi ngi dem dëkki Arabie Saoudite ca yonent bi. Ba mu demee Makka, imaamu Malik ak imaamu Sha'rani la jëkk attaqué. Ni mu defoon Cheikh def na ko ñooñu, ndax am na ñoo xam ne boo leen xësee màtt doo bàyyi kenn. Soo xësee ba laal ko bokk ci ñoom, dafa mel ni rek ay birig yu ñu tegale nga rocc ca benn, ya ca des yëpp sa kaw li jëm. Imaamu Malik, imaamu Sha'rani di leen attaqué lu ko neex, dem ba finalement xukum royaume bu Arabie Saoudite wala mamlaka Arabie Saoudite dem na ba am ak ñoom jafe-jafe, ba mujj ñu génne ko, ñu isolé ko, mu génn dem Londres. Mais feebar la, feebar ko daaneel boo xam ni hôpital bu nekk yóbbu nañ ko fa pour faj ko, mu të. Te li ci gën a yéeme mooy dafay dégager odeur boo xam ni hôpital bi boo ci duggee rek mu ubale nukk, cuuraay ak parfum ci yem, xet gi gilli ci moom kenn xamul nu mel. Finalement ci hôpitaux yu ci hôpitaux yi nekk Londres fa la décédé. Ba léegi dellu siwaatuñ ko Gana pour jox ko ay mbokkam, foofu lañ ko denc. Mais li Serigne Cheikh di wax rek, di nga yëkkati baat teg ko nit, baat ba def posen topp sa deret di ci wër rek. Nga jur doom mu topp doom ja di ci wër rek, kooka jur doom mu topp ko di ci wër rek. Nee na ka tax kàddu gi jóg bu la baalul sa doom yàqu, sa sit yàqu. Te nee na loolu làmmiñ wu sawar jaru ko. Te Sénégal dañu amul sago ci ku ñu bañ, amuñu sago ci ku ñu sopp. Ki ñu bañ, loo am am wilaaya ak loo am am xam-xam, bis boo yëkkatee mbaax, moo xam jëf la wala ay wax jëme ko ci moom, ñu noonu la. Ki ñu bañ, bis boo yëkkateeg mbaax muy wax wala jëf jëme ko ca moom, ñu noonu la. Waaye ki ñu bëggit, ndomba tànk boo ko takkal ñu ne eskay. Waaye sa bët bi suufa ngi ci ki ñu bëgg, boo ko waxee rek ñu noonu la. Loolu nag ñàkk sago la, ñàkk sago la ci li nga bëgg ak ñàkk sago ci li nga bañ. Da ngay dégg ñu ne sëriñ si nañu wax, sëriñ si nañu wax, sëriñ bi nañu wax. Koo ko dégg mu di ko wax, ma ngay déglu ndax sëriñ bi day wax la mu bëgg moom wala déet. Sëriñ si nañu wax, koo dégg mu di ko wax, la muy déglu sëriñ bi wax ko mooy la mu bëgg moom. Waaw, waaye bu sëriñ saa ngi wax, waaye li ñuy wax da dul dëppoo ak li nga bëgg. Pourtant léeg-léeg li la arrangé da dul arrangé keneen. Président Senghor bi muy bëgg réew mi te am ay nit ñu dem ci buuru Màkka, wax fa buuru Màkka ne dañoo bëggoon ku nu wallu, ku nu dimbali nun waa Sénégal, parce que ab yéefar moo bëgg a jël réew ma. Bu ko Serigne Cheikh déggee, dafa dem ca buuru Màkka ni ko waxuñu dëgg, du yéefar, njabootu Iisaa ibnu Mariama la, yéefar amul, ko bokkalul kilifa am. Mu ne waxuñu benn dëgg, du yéefar, njabootu Iisaa ibnu Mariama la. Te nee na yéefar amul, ko bokkalul kilifa am. Parce que ki nga naan yéefar la ndax fa mu bokk, moom yéefar la lay wax yow tamit ndax fa nga bokk. Moo tax tolérance baax. Léeg-léegi baat jib, wax naa ko barki démb ci benn sortie, gàtt xel mooy jàpp ni la nga sentir wala la neex ci sa xol moo neex ci xolu ñëpp. Da ngay dend ak nit cantine ci marché, ubbi sa rajo teg ca sa waxi sëriñ wala ay woy yàlla neex, ba ki nga dendal cantine Su bëggee wuyu téléphone, day déplacé dem ci beneen cantine toogi fa. Nga di ko déranger rek, defe ne yow lii neex ci yow ba ngay fittasu moo ko neex moom. Wala nga taal sa oto yëpp, ay clients ñu dugg ci biir, nga jël benn cassette boo xam ni yow rek la neex, teg ko ca, di empêcher ñoo xam ne yow li ngay yëg bokkul ak li ñuy yëg, te loolu tooñ la. Donte da nga ko ni fii ak Dakar 500 la nga ma war a fay, mu dugg ba pare nga gàddu ak xam ndax tegal nga ko loo xam ne nii bokku ci. Te loolu loraangeem la, parce que neexu ko. Yow la neex mais neexu ko. Bul yaakaar ne lu la neex rek neex na ñëpp. War maa lal ku nekk la mu nekk, waaye yow itam xamal ni li la neex amaana yow rek la neex. Yooyu nag moo dem ba li ngay dégg ci àll bi, réseaux sociaux yi. Léegi dem na ba ci biir réew mi, ay xale yu ndaw, benn muy xale bu yaree di ko lool fa mu toll ci fa mu toll ci xel fa lay waxe, wala muy xale boo xam ni mag a ko yebal. Ndax loo am na loo xam ne mag moo ko wax ñu fekk la fa nga nekk, mën ngaa woo xale nag yónni ko, waxloo ko ko mu waxal la ko. Te réew moo xam ne ñàkk daf faa yaatu, xale yi boo leen woo loo leen neexal, kaay ma neexal la ma yónni la mu dem, kaay ma neexal la nga saaga di mu dem. Mais Yàlla xam na ki yónnee, xam na ki ñu yónni, xam na ki yónnee. Kon Wilane, nit ñi nañu am sago ci loolu te bàyyi tooñ te maandu. Yal na Yàlla dolli ñu tawféex, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla aar télévision bi.